Ci lii bi journaliste laa la wax, nga ne ko foo jëlee information bi, mën na nekk nit ak ko jox. Mais bu ne laa damaa dem ba ci plateforme bi gis ne Ahmed amu fi permis, dañ koo war a woo laaj ko ku la fa yebal.
Ak ku la jox xibaar.
Non, jërul ko, déedéet. Ku la jox xibaar bi sax day yomb. Ku la fa yebal ak loo fa doon ak ku la ko ubbil.
Waru mën a am nga foog liberté wu dem lijjanti ko.
Ñu ubbil ko Ñu dugal ko ci système bi di ko liiral naan ko diw am na fi, diw amu fi.
ci enquête.
Force de l'ordre sañ na loolu nga foog, Mohamed.
Ah, peut-être am na ay pexeem yoo xamante ne mën na ko def.
Li ngay wax waxuma ko de. Loolu pexe yooyu nag moo koy dugal, moo ko war a dugal, ndax pexe yooyu ci lañ war a sukkandiku ne lii lu illégal la, waru ko def.
Mais yéen tamit ci beneen côté mënuñ leen toppee loolu, yéen ñi doon wax ne dañoo supprimer turam ci base de données bi.
Non, kan moo ko wax?
Seen conférence de presse bi. Dégg nañ Cheikh Yérim Seck wax.
Kan la ci? Nañ ko wo.
Ngeen lu tax ngay effacer sa bopp foofu? Cheikh Yérim kañ keroog ci fi mu toogoon di wax, yéen ñëpp la yóbbaale.
Ah waaw.
Waaw.
Kon yow loolu Maanaam yow droit loolu nga ko déggee parce que da ngaa jàngul.
Kon yéen a ko wax.
Nañ toog fi nga yor Ma ne dañuy débat kay.
Du mën ak yow débat bi ngeen.
Nañ toog fi nga yor yàmbaa nga xool, maa ak yow ñoo fi ne. Nañ toog fi nga yor yàmbaa bañ jël ñu xool, danañ xool ndax man ci laay bokk.
Léegi déclaration yi Cheikh Yérim def yëpp da nga cee supprimer sa bopp.
Non, man newuma di supprimer di ci kii. Loolu bu yoon doon doxal, yoon moo koy décider. Bu dee am na lu ci yoon di def, yoon mooy décider ne man daf ma ci supprimer wala daf ma ciy dugal. Loolu du man maa koy décider, du yow. On se dit la vérité quand même.
Ci li la concerné, jàpp nga ne dañoo supprimer turam ci base de données bi?
Non, man loolu concerné wu ma, parce que man awma sañ-sañ bi su Omar Talla dem di fa dem. Su ma demoon ba egg gis ne dindi nañ ko, dinaa woo un journaliste, ma jox ko information mu traité ko, parce que moom lañ sañ mu
Mais waxoo ne après da ngay porter plainte parce que dañu supprimer turu Ameth Ndoye ci base de données bi.
Déggoo ma, loolu kan moo ko wax encore?
Dégguma la, yow nga wax ko bi nga toogee, bi nga taxaw ci présidium.
Boo ko déggee Génne ko. Du ma la wax oui, du ma la wax non.
Wax nga ko wala waxoo ko?
De dama ne du ma la wax oui, du ma la wax non. Man ban
Mais affaire Macky Sall yooyu mooy lan? Doo xam man normalement.
Ah, parce que da ngay tay taylu.
Non, man damay laaj.
Da ngay tay taylu.
Damay laaj pour mu leer.
Non, xam nga laaj loo xam jarul laaj.
Yow yaa ngi ci porter plainte boobu ba léegi ndax le fait que dañuy supprimer
Non, man léegi man dañ maa tooñ ba may porte. Xam nga yow sa wax ni tax jubut, man tooñuñu ma.
Mais yow yaa annoncé ne dinañ porter plainte, non? Abdou Nguer bi nga taxawee ci présidium bi.
Man la wala Yirim?
Ah, du yow.
Kan la ci? Man wala Yirim? Bu dee man moom maa tey pour yombal la ko.
Wala léegi yow la wala du yow?
Ma ne bu dee man la maa tey.
Léegi ma ne yow la wala du yow?
Dégg waxuma la, bu dee man la maa tey.
Ndax yow la wala du yow?
Non, bu dee man la, man maa tey.
Waa li wa d'accord, loolu dégg naa ko. Ma ne ndax yow yaa ko wala waxoo
Jeex na. Man léegi xam nga tey man bu ma nee man dinaa porter plainte, c'est-à-dire que man ban prérogative la am di porter plainte problème mu jàmbur?
Nguer, dégg naa la nga ne dinañ porter plainte de parce que dañoo dem supprimer turu Ameth Ndoye ci base de données bi.
Sa digganteeg Yàlla.
Seen wëral ma vidéo Nguer bi muy jël parole ci point de presse boobu. Après ñu xoolaat ko, ñu avancé. Alors Nguer, ñu gis ci noonu la ñuy duggee ci li nga xam te ne moom mooy seen mouvement boobu ngeen doon lancé C221, mais depuis boobu ba léegi gisuñ ngeen def benn activité. Lan la? Effet d'annonce la woon wala yéen a ngi ci liggéey bi ba léegi?
Non, ñu ngi ci liggéey bi. D'ailleurs sax tey am nañu réunion ah.
Lan moo tax a jóg C221?
Mouvement citoyen la.
Waaw buy.
Mouvement citoyen la. Est-ce que xam nga lan moo gën a compliqué te ba nga ma ci yóbbu?
Mooy?
Mooy nit nekk ak nit mu am problème. Maanaam nga bëgg nit ki wax lu ko chargé. Xam nga loolu du ma ko def.
Est-ce que new da ngeen a def erreur boobu ba pare ngeen ngeen bëgg a regretter?
Xaaral ma wax la rek. Déglu, mën naa laa wax li nga bëgg nii, li nga bëgg nii ci man. Doo ko am.
Ngeen man Damay laaj rek ngay damay suuxluwuma
Xoolal, xaaral ma wax la, damay teel a dama lay teel a canaliser. Li nga bëgg nii doo ko am. Gis nga bu doon sama problème la man ngeer. Man xam nga man lu ma def maa tey. Mais problème mu jàmbur, nit ki ku muy àndal bu chercher pour kii mu nekkal jéem koo dugal, génnal ci loolu, parce que sinon da ngay yàq waxtaan. Dañ fi toog di débat fii ba suba, doo am lu la neex.
Loolu pare nañ ci loolu. évacué Nañ ko.
Voilà, tëj ko. Nguubi beneen chapitre.
Seen bàyyil vidéo bu ko seet léegi.
Non, boo ko seetee da ngay am gàcce.
Seen bàyyil vidéo bu ko seet.
Yirim moo ne avocat bi dina ko annoncé, voilà.
Léegi nañu continuer ci lële ci mouvement bi.
Waaw, Mouvement bi taxawal nañ ko, mouvement citoyen la. Ay journaliste ngi ci biir. Bépp homme d'affaires boo xalaat mu ngi ci biir mouvement bi. D'ailleurs plateforme bi léegi di nga ko gis ci réseau yi, ku bëgg a inscrire nga dugg fa. Différents partis politiques nag. Bu la neexee sax bokk Pastef ñoo dugg ci biir, amuñu ci problème. Combat citoyen la, te combat bi ñuy njëkk a mëne bokk na ci présumé scandale yi am ci réew mi te waxuñu ci. D'ailleurs que collectif bi jël na 17 avocats yoo xam ne pare nañ pour traiter tous les dossiers au niveau international, pour annoncer la ko. Comme Sénégal Comme premier ministre ma nga woote fee naan scandale amul, te moom du mooy justice, du ma war a àtte yoon.
Ah, loolu lu baax la.
Léegi nag plateforme boobu ñu taxawal dafa décider loolu ba pare, dinañ lancer ay pétition.
Lépp lu mouvement citoyen war a def, dinañ ko def.
Pétition contre lan ak contre kan?
Contre tous les scandales yi fi am en attendant.
Comme yan?
ASER. Port, eurobond bi.
Eurobond bi scandale.
Bu rëy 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 rëy.
Ban moo si am ngeen?
Abdou Mbaye bind na état du Sénégal ba tey amul réponse. Laaj na leen marché bi, maanaam marché eurobond bi, kan moo appel d'offre bi anam? Yow am nga sañ-sañu laaj ko. Amul appel d'offre, kenn gisu ko. JP Morgan lu ko ci dugal, commission yi ñaata la? Loolu yëpp moom laajte na ko, ba tey kenn tontuwu ko. Kon man nañ jàpp présumé scandale la, parce que marché ba amul transparence, présumé scandale la. Port, nee nañ cabinet bi doon audité port bi, xaritu Waly Diouf Bodiang moo ko moom. Conflit d'intérêt la wala lan la? Wala entente directe la? Cheikh Tidiane Dièye, gis nga problème ONAS bi ni mu ne kur. Am na ku génn joxoñ baaraam tuuma Cheikh Tidiane Dièye.
Le ministre.
Waaw. Kon foofu leeral mën na fa am. ASER nag moom lu ne fàng la, kenn du ko jeex, ñëpp ci teg bët. D'ailleurs que ñu ngi ciy tudd Abbas sax 5 milliards. Loolu bu dul scandale lan la? Ak ma engrais, marché engrais bi.
Engrais bi nii ñu génn nii si nawet bi nii.
Marché boobu Appel d'offre bi ba tey Kenn mënu koo gis.
Bu ñu doon séddale.
Appel d'offre dafa war am appel d'offre, n'est-ce pas? Mais lu tax ñoom seeni marché kenn du gis appel d'offre yi? Marché gré à gré la wala lan la? C'est-à-dire loolu collectif bu jug taxaw ne loolu dama koy xeex, mais sénégalais bu ci àndul bëggoo réew mi, parce que loolu ñëpp bëgg mu leer quand même. Bassirou Diomaye Faye mii sax bëgg na mu leer quand même. Loolu rek la.
Donc yéen ci forme bi ni ngeen ko xalaatee nekk na lu rafet, te itam réew dafa war a am ñuy xam te dañuy jàttu ni soccet di xool naka la ñuy yore réew mi pour transparence mën a am. Mais bu ñu duggee ci fond bi, gis nañ ne nag seen mouvement bi moom anti Pastef la ak anti Ousmane Sonko. D'ailleurs seen déclaration yi ngeen tenir keroog da koy wane. Lan ngay tontu ñooñu?
Non, anti Pastef, kon Pastef jubuñu, parce que mouvement mi anti ñi jubadi.
Non, parce que dañu jàpp ne da ngeen ñëw rek songu waa Pastef, Ousmane Sonko.
Dama ne Mouvement bi laa wax.
Ñi fa jël parole ñëpp, kenn lajjiwul Ousmane Sonko, da ngeen a dal ci kawam bu baax a baax.
Dama ne
Et pourtant yéen bu fekkente ne da ngeen di jàttu ñi soccet, war ngeen mën a may gët aussi kujje gi ak opposition bi. Est-ce que du mouvement boo xam te ne da ngeen ko lancé nii jëmmal citoyenneté, mais ci biir politique lal ko?
Dama ne mouvement bi moom, pour bëggee dégg dëgg, épargné wul kenn. Ci gàttal. Tënkal la ko, épargné wul kenn, ñëpp la yemale.
Léegi lan ngay tontu si ñu jàpp ne anti Ousmane Sonko ngeen, anti Pastef ngeen?
Waaw, parce que seen gis-gis la, dama koy nangu de.
Ñi jàpp ne da ngeen a mer rek ngemb pour songu Ousmane Sonko.
Seen gis-gis la, dama koy nangu de. Xam nga seen gis-gis la. Nangul naa leen.
Nga leen siy tontu lan?
Waaw, non, man seen gis-gis damaa nangu seen gis-gis, parce que ñoom amuma réponse bu ma leen di jox.
Léegi loo si leeral ci loolu?
Non, foofu du ñoom, du ñoom laay leeral. Bu doon da nga ne seen ay sénégalais yu normal ñoo ko gis. Ñi ngi may wax ni Non.
Mais sénégalais yëpp sénégalais lañ.
Non, am na ñu normalul, am na ñoom ay mouton lañ tamit.
Abdou
Yow tamit, bu dee les gens de Pastef ay mouton, ñooñu doo tontu seen i wax.
Doo respecté gens de Pastef yi.
Da nga leen di bàyyi ñu meem rek.
Pastef am na ay imam, am na ay nit yoo xamante ne def nañu seen i preuve ci réew mi.
Non, mais Am na ci loo xam ne jikkoy mala la. Yow tamit, dañu waxante dëgg, mais am na yoo xam ne du jikkoy mala la. Nit ki mën nga nekk imam, mën nga nekk oustaz, teewul nga yor jikkoy mala. Mala du xalaat, du réfléchir.
Mais nit ki bu xasee jàng rek génn na ci, génn na ci, génn na ci diwaanu mala yi.
Nit ki mën nga jàng doo am xel. Xel wërsëg la nag, xel wërsëg la. Yàllaa koy wërsëgale ku ko neex. Nit dina jàng ba yëy kayitam, daje koo xam ne jàngul, mu ñëw kii ko dribblé ko dem yoonam.
Léegi man su ma la laajoon, Abdou Nguer, ne leen seen mouvement bi, est-ce que nekkul ne da ngeen di woote citoyenneté, mais boo leen demee ba ci biir politique moo ko lal?
Non, da nga may wax politique bi nan la ko lale.
Maanaam tey ngeen bëgg a def face ak gouvernement bu fi nekk, bëgg a ëllëg ñu mën leen a wéelu wóolu, dénk leen ay ndombal tànk.
Man gisuma lool, parce que man xam nga man sama combat ay dénkee ndomba tànk bu su ci bokk. Kon dama doon dem adhéré Pastef.
Non, pas ñu woole yow tabb la, mais ndombal tànk poste électif.
Non.
C'est-à-dire ñu ngi jëm ci ay élections locales et buñ ci paree 2029 élection.